Ma jox cër, jox ma confiance, nga ne ma ginnaaw man yow la. Kon tey amul lenn loo xamante ni war naa la ko bañal quoi. Mais boo demee moom na mel ni yow yaa ngi fii rek, lépp naa ko gérer incha Allah.
En tout cas, je te fais confiance.
Non, amul benn problème.
Et puis tu es mon frère.
Eh, on n'est pas à l'époque de Cro-Magnon. On est au 21e siècle. Vis ton époque.
Non, non, seentuuma la woon ci lii. Man yaakaaroon naa ni dama lay fekk nga jël.
Man dama bëgg miine sama bopp, ndax ñaar ñooñu li ñuy manigancé bu sottee du neex ci man. Ma bëgg la laaj rekk ndax kër gi danga ma ko mayoon. Bu fekkee danga ko may keneen wala dafa am leneen lu ci am, nga wax ma, ma teel a xam fi may féete.
Al ma sa téléphone.
Sama?
Sa téléphone.
Ah, pour lan noonu?
Al ma ko rek.
Loo ci def noonu?
Mode silencieux laa koy def.
Waaw, def ko sonnerie sax, bu sonné ma xam ni.
Bëgguma kenn déranger.
Sama ne man maay góor boo xamante ni maay mujj si yow, doon góor boo xamante ni maa lay delloo say 20 ans.
Waaw.
Tu comprends? Et puis dinañ dund man ak yow loo xamante ni oh, àdduna bi yëpp koy coow.
C'est vrai.
Yeah.
Maa koy vivre déjà.